Na solo, waaye man dama bëgg ñu tàmbale un tout petit peu ci li nga xamante ni moom moo di ponk yi fës ci xibaar yi. Xam nga nag bi lépp jotaay moom, saa su ne bi ñu koy tàmbale, ñuy xool yi xëtu yéenikaay yi xëyee. Te daanaka tey xëtu yéenikaay yi li ñuy xëyee def ko à la une mooy déclaration yi Ousmane Sonko am ca Mbacké bi ñu inauguré li nga xamante ni moo di ab siège Pastef foofee ca Mbacké. Mais dans l'ensemble, yow noo jàngatee sortie récente yu Ousmane Sonko laataa ñuy ñëw ci yenn ci ponk yi nga xamante ni wax nañ ko?
Waaw, man de fa ma taxawoon te du tey laa ko tàmbali wax, wax naa ko, waxaat ko, waxaat ko, waxaat ko, du ma noppi di ko wax, mooy am njàqare ci ni nga xam ne noonu la réew mi di doxee. Te damay wax toujours di fàttali que ñi nga xam ne ñoo ñu jiite tey, dafa am lu ñu gëmloo woon Sénégalais yi, dafa am lu ñu jaay Sénégalais, Sénégalais jënd ko, yaakaar leen. Dégg naa démb, c'est vrai, Ousmane Sonko wax ni Sénégalais seen yaakaar dafa tas. Ay ci ñoom ñëpp la seen yaakaar tas nag, parce que.
Ay moom yaakaar bu tase du ko fay tere Diomaye de.
Ah waaw, mais bu ko féetee Diomaye, erreur la.
Sepp ci boppam te moom nee na moom tout récemment ci sortie bi mu accordé loon waa France 24, dañuy woon mandat bi seen mandat la.
Waaw, donc ñoom maanaam gis nga boo jëlee soow def ci suukar ba pare jaxase ko, boole tuur waa mbaa boole naan. Kenn ci ñoom mënul rocce ko ni bokkuma ci lii, parce que ñoom kenn ku nekk dafa am na dafa da nga ko gëm la woon Sénégalais. Kon tey fii nga xam ni fa la réew mi aw.
Léegi lu tax Ousmane bëgg ci rocc boppam?
Ben xëy na dafa jaakaar ni bu ci roccee boppam, ëllëg ki si biir bu ñuy sanctionné, dañuy sanctionné Bassirou Diomaye bàyyi ko. Alors que dëgg la, xëy na comme ni ñu koy waxee di ko fàttali toujours, à l'origine Bassirou Diomaye du woon candidat moom, c'est vrai. Mais nag su Bassirou Diomaye faloo, ginnaaw Yàlla, ñëpp mën nañ nangu ne Ousmane Sonko moo tax mu falu, parce que ba mu ko joxoñee ne wooteel leen kii, xëy na bu joxoñoon Habib Sy, nit ñi vooteel Habib Sy, bu joxoon Cheikh Tidiane Dièye, nit ñi vooteel Cheikh Tidiane Dièye. Donc ki nga xam ne ñun Sénégalais yi nga xam ne ñoo ko voteel, Ousmane Sonko moo leen ni woteel leen kii. Kon ka nga ni woteel leen ko, ñu woteel ko. Bu demee ba ñu gis ci moom sikk, même bu dee ni sikk ba moom danañ ko reproche moom mi ñu woteel, mais yow mi ni Sénégalais woteel leen bañ woteel la ko, mënoo ci mucc. Donc ñoom li leen doon jig mooy ànd nekk benn, parce que amul kenn ci ñoom koo nga xam ne tey mën nga ci rëcc suul sa morom. Wax naa leen ni dañu engagé ñoom lañu combat à mort. Ku ci dem ba liquider sa morom, Sénégalais yi dinañ la liquider parce que dinañ génn ci yow.
Nee na aussi politique yi bu ñu amee ay jafe-jafe wala ñu nekk ci ay xat-xat wala ñu nekk ci ay problème, loolee armée bi wala yeneen corps yi waruñ ci intervenir. Lan la nekk di jéem a araftu? Est-ce qu'il parle pour lui wala est-ce qu'il parle d'une manière générale, sachant que ni moom bëri na ay politiciens yoo xamante ni jàpp nañ leen te pourtant ñëpp dañ ko joxeñ moom baaraamu tuuma ne moom moo nekk derrière?
Waaw, xam nga mës sama toog fii ci sa plateau, wax naa ko ci yeneen plateau ni am na ñu ñuy jàpp ñoo xam ci sama xel bu ñu ko tuumaalee Ousmane Sonko tooñ ko. Loolu laa mës a gëm, parce que li tax Sonko procès bu ko mës a ñor, bu demee tribunal da ko perte, même bi mu nekkee au pouvoir. Gis nga ay nit ñu ko jege condamné nañ leen, du benn yoon, du ñaari yoon. Procès bi ko gënoon ñor ci ay procès mooy bi ñu def rabat d'arrêt, daf ko perte. Kon am na loo nga xam ne gëm naa ni tuumal nañ ko ci, xëy na it parce que li olof naan ku miin sa wax yab la. Xëy na aussi lu muy faral di wax ci ay yenn dossier moo ko indil yenn tuuma yi nga xam dañ ko gàll ci kawam. Te wax naa ko bi ñu ko jëlee primature, ma ni bu dee ni ñi ñu doon jàpp ñëpp comme niñ ko doon tuumaale moo tax ñu jàpp leen, il est temps que ñu génne leen ci kaso bi. Khadim Ba, jàpp naa ni même bu tooñoon, jàpp naa ni ku ñu war a mën a féexal la, ndax njariñ boo nga xam mën na ko indil Sénégal. Ndaw si Tabaski Ngom la defe naa ne. Man xaw ma ko sax bu su bëgg. Donc bari na ay cas yoo nga xam ni gëm naa ni bu doon ni Ousmane Sonko moo taxoon ñu jàpp leen, ñu tëj leen ci kaso bi, tey bi Ousmane Sonko nekkatul au pouvoir, war nañ leen mën a génne ci kaso bi.
Mais lan moo fi am lu armée peut-être war a intervenir?
Justement, c'est là où je voulais en venir. Gis nga waxu armée ak police ak gendarmerie, dañu war a génne ci suñuy débat politique, parce que comprendre ma réellement lan moo war a tax mu def cette sortie là ni suñu wàllu politique ñoom seen yoon nekk, parce que jusqu'au moment où nous parlons gisaguma mbaa ma dégg police wala gendarmerie wala armée dugg ci politique. Lan la ñuy dugg ñoom? Mooy la sécurité du Sénégal.
Tout à fait.
Tant au niveau national que au niveau de nos frontières. Lan la ñuy dugg? Mooy citoyen boo nga xam def nga loo warul def, te bu ñu fi nekkul pour que ku def loo warul def ñu mën la lii waroo ko woon a def, kon musiba am. Kon dañu nekk ci réew mu xam jungle la, ku ëpp sa morom doole jaay ko ko. Donc gisuma ban raison moo war a tax ñuy def un discours di ci dugal police wala gendarmerie wala armée. À moins que nag, parce que moom miy wax aussi xam na li tax muy wax, waaye nit nag kenn mënul nettali géntam.
Yow loo jàpp?
Ah déet, jàpp ma dara.
Xam naa ne tamit nit nga buy kuy faral di am ay info yu kii nga.
Waaw, mais xëy na moom li tax muy wax moo ko xam. Nit ki aussi mënoo ne nangam la xalaat moo tax mu wax lii, parce que ba muy wax tàgguwu la, xamoo lu tax mu di ko wax. De toute façon, une chose est sûre, nitu politique lu mu la wax ba pare ni la damaa juum, da lay nax.
Madiambal de, bu mu xëyee tey, moom lenn la posté waat, fàttali ko, nee na mu ngi fàttali te it mu ngi feddaliwaat li mu waxoon ne Ousmane Sonko jënd na appartement foofee ci Canada, te lim ko tumaloon tamit temps yi ci yenn ci ay mbir yu nga xamante ni nee na Ousmane Sonko def na ko, te it nee na mu ngi ciy xaar li nga xamante ni moo ci nekk liggéey bi ci PJF bi war a def, pôle judiciaire financier bi tey. Nee na tamit mu ngi défendre Maître Ciré Clédor ci ab plainte.
Waaw, xam nga dossier la yoo nga xam ne effectivement muy Ousmane Sonko muy.
Pourquoi mu rappelé loolu? Est-ce que Sonko foofu fii la doon waxee? Peut-être moo tax Madiambal yow defar.
Peut-être, mais man daal li ma xam mooy muy Ousmane Sonko, muy keneen ko mel ni moom, dafa am ay dossiers yoo nga xam ni buñ la ci tuddee da nga war a mën a génn leeral Sénégalais yi, parce que j'ai l'habitude de dire que un homme politique ragalul kaso, mais la koy yóbbu kaso loolu lay, loolu mooy wax ci opinion bi moom la un homme politique ragal. Kon bu fekkee ne am na yenn tuuma yëkkat, yenn tuuma teg nañ ko sa loxo, teg nañ ko sa kaw, war nga mën a génn leeral Sénégalais ni ñii kat li ñu wax amul, nii ak nii ak nii la demee. Parce que tey bu fekkoon ne Ousmane Sonko, Madiambal daf ko tuumaal ci dara, parce que da ngay remarquer dara nag ci discours Madiambal, tout le temps dafay dellu si ay waxam. Danaan nañ ma weddi seet.
Ouais, da leen di défier bon.
Waaw, saa boo waxee danaan man li may xam naa ci fi ba nañ ma weddi, te kenn musu ko weddi.
Buñ ma weddee ma teg ay firnde.
Loolu it Loolu it dëgg la. Mais en tout état de cause, jàpp naa ni sortie yi Ousmane di def leeraloon yenn question yoo nga xam ni ñun xamuñu am na, xamuñu am, parce que fekke wuñu vraiment, moo doon mettre à l'aise ñëpp, surtout ñi nga xam ni dañ ko bëgg, parce que saa bu defee une sortie di nga gis kenn ku tase ak ni mu la yow sa waa ji dégg nga li mu wax nangam nangam, soit muy lu baax, soit muy safaan. Ki nga xam ne moo far ak moom aussi day yàkkamti gis Ousmane def une belle sortie ba mu génn di leen dégg li sama waa ji wax. Donc bu fekkee da nga nekk ci diggante boobu, je pense que yenn discours yi bu amee war nga mën a leeral Sénégalais. Mais encore une fois, ñi nga xam ni politique guñu, muy police, muy gendarmerie, muy armée, je pense que ñun mën nañu def suñuy débat te bañ leen ci dugal. Te saa bu ñu demee ba impliqué leen te bu boobaa danañ indi jafe-jafe ci réew.
Alors monsieur le ministre, est-ce que la deuxième personnalité de l'État am na droit wala war na war a mën a am sañ-sañ, parce que moo topp ci président, pour mun ko wax yenn ci nu muy doxalee, am it na mu ko koy waxee ci mbooloo? Dañ naan kilifa kenn du ko yore ci mbooloo. Démb dégg nga ko tamit mu ne kilifa wala président warta faible. Loolu wax na ko xëtu yenn gars yi tamit tey bu ñu xëyee daal dinañ koy xëyee. Est-ce que loolu kàllaama la bu nga xamante ni war na jóge ci nga xamante ni buñ nee président, buñ teggee président yow lañ ci teg?
Waaw, mais loolu jëkkul tey. Yow tamit dégg nga Ousmane Sonko wax ne fii ni réew mi problème autorité la am. Loolu mooy faiblesse bi, ñàkk autorité mooy faiblesse. Donc c'est pas la première fois, te booba moo gënoon grave bi, parce que booba ba mu ko doon wax ñoo bokkoon benn camp. Tey il est clair que bokkuñu camp ñoom ñaar. Donc amul dara loo nga xam ne lu fi bees la. Lam daan wax moom la waxaat démb. Def ne woon amul autorité, tey mu ni dafa faible, ñu di ko manipuler.
Est-ce que président yow mën a influencer ci sa expérience?
Alors ça dépend, ça dépend, parce que xam nga nit ku ñu mënul influencer amul. Ça dépend ci li ñu lay tegal ci table, ça dépend ci ki lay influencer, parce que nit kiy wax ak yow, bu la tàmmee wax dëgg nga di ci teg sa bët, bu la waxee leneen mën nga ko bañ a dute.
Parce que est censé être une personne réfléchie.
Mais un président Oui, non, au-delà de sax, au-delà de sax, bu weesoo sax li nga xam ne président bi day réfléchir, parce que bu ñu fàtte ni Nguur, ci li ma gëm boog man, Yàlla moo koy joxe. Yàlla mi la koy yenn nag moo lay téeñal, moo lay téeñal ba nu mu mënti demee rek nga mën ko attan. Mais un président ne se trompe pas. Nit la nag, mais fonction bi boo ko xasee yor, nekkatoo doomu aadama simple. Li tax nekkatoo doomu aadama simple mooy lu la jaaxal am nga ñu la ci mën a gindi. Bis bu Yàlla sàkk, 24 heures sur 24 ngay jot information yu jóge fu ne, ci police, ci gendarmerie, ci armée, ci ay say renseignement wu bopp, ci ay ñi ñuy tudd les visiteurs du soir, xam ni amuñu benn fonction, mais am na lu bëri loo nga xam ni ñoom ñoo ci mën a leeral bopp président. Mais également muy jóge ci sa famille proche. Su ma ne sa famille proche, sa soxna moo tax may wax. Donc source yooyu yëpp boo ko dajalee, mais amul benn renseignement lu am solo laa la wax de. Mën na am nag ay détails yu lay échappé, mais sur les questions essentielles di nga ko xam. Nit ku mu la ñor, fu mu dugg di nga ko xam, ku mu waxal di nga ko xam, ku mu waxal téléphone di nga ko xam, même WhatsApp bi ñuy defee ni c'est sécurisé, ku mu waxal WhatsApp di nga ko xam. Amul lenn lu muy def bu fekkee ne intéressé na président te du ko am.
Alors, Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, je veux, c'est-à-dire, est-il peut-être, est-ce qu'il est trop démocrate ba tax yenn yi tout le temps ñu koy am sañ-sañ di ko wax comparé aux autres présidents yi fi jaar?
toutes les informations.
Parce que yow mi nekkoon nga ci gouvernement, gunge nga tamit ki nga xamante ni moo di président Macky Sall, mais souvent ñu gis fii ci réew mi li ñuy sañ a wax président Bassirou Diomaye, daanaka mu ñemeñu ko woon wax yenn président yi. Loolu lan moo ko waral?
Pour man, ñaari yëfu ko indi.
Te lu ci bëri ci propre camp lañ koy déggee.
Waaw, moo tax man ne ñaari yëfu ko indi. Bi ci njëkk mooy li nga wax nii, nañ doon wute nguur gi ñoom, moo tax ba tey nit am sañ-sañu wax leen yenn yi. Parce que yow boo toogee ak sa doom di saaga, sa doom bu jógee yàq jàpp na ni saaga jaadu na. Donc bi ci jëkk mooy ñoom nañu doon wute nguur, te ñëpp yàgg nañ leen ko wax. Du ma wax ni yàgg naa wax, Sénégal yëpp yàgg nañu ñaawlu ni ñu doon wute nguur. Lu neex wax, amul kilifa diine, amul kilifa aada. Moo tax ku mu doon ci ñoom tey, su ma la gis nga sukk ci kanamu kilifa diine, damay jéppi sama bopp, parce que damay xam ne gëmoo ko. Ndax ni entre 2021 ak léegi yàggul, lépp fi la ñu fekk. Beneen raison bi ci des mooy président de la République Bassirou Diomaye Faye ba léegi, xam nga booy soog a toog ci bërëb, dafa am yu bëri yoo nga xam ne da nga koy gérer, parce que am na ba tey lu manqué ci yow en tant que chef de l'État, ci sa xel, ci sa jëflin, ci sa posture même. Am na loo nga xam dafa des. Mi ngi mel ni mbubb mi boo ko solee, boo ko soog a natt, boo ko solee ba noppi da ngay xëcc fii di defaraat, di xëcc, di ajuster. Ba léegi président Diomaye foofu la toll. Am na nag troisième élément bu ma ci mën a dolli, mooy li xale yi di wax naan sàcc bu dul raw jarul yàq nelaw. Bu fekkee ni nit mi ngi lay def mbaa mu lay wax te mu wóor la ne am na fond boo fa eggee li nga bëgg a faj di nga ko faj, jarul yàkkamti. Te exemple bi ma ciy joxe, bërki dem bi muy saisir Conseil constitutionnel, xam nga coow li muy bari bari rek, assemblée, tout ça, ñëpp naan kenn gisul président, président ngeen ni tekk waxul nangam nangam, xamuñu ci lu mu nekk. Nekke moom booba xamoon na ci la mu nekk. Ba mu ca tolloo, ba mu jàppee ne war na koo def, dafa poser un acte sur la table, wax ji jeex. Kon trois raisons yooyu laa jàpp ni xëy na moo tax ba tey am nit ñoo nga xam ni am nañu sañ-sañu di wax yenn yi jëmale ko ci président. Mais nag dina wàññiku.
Su Ablaye Wade nekkoon tey ji Diomaye Faye, yow mi nga xamante ni si njabootam nga bokk, màggee ci keppaaram, xam réaction am, xam tamit yan décision lay jël peut-être ci circonstance bu nekk, pour yow naka lay gérer peut-être le cas Sonko?
Bon, dama lay fàttali, xam nga Abdourahim Agne mosoon nañ ko fi jàpp du temps de Wade. Dafa waxoon, defoon benn sortie ni Sénégalais yi dañu war a def comme les, xam nga, Ukrainiens la, xamatuma ban pays encore, qui avait fait la révolution orange pour wàcce le président. Keroog fanaanul këram. Mais contexte booba da dul contexte bii, ndax Abdourahim Agne, Abdoulaye amee lu ko woon dara, bokkuñu woon parti nii, rien du tout.
C'est vrai que après am nañu yenn relation, mais au début bokku ci ko woon. Ñii nag da di genn kër goo xam ñoom ñëpp ñoo ko bokk, de sorte que ils sont obligés di maslante, parce que ba fii ñu toog di wax, ñi ngi teg, bien que tàggoo nañu en tant que président et son premier ministre, tàggoo nañu, mais ba léegi ñu ngi maslante, ñu ngi naxante.
Ñu ngi ci cohabitation.
Ba léegi ñu ngi ci. Maintenant, fan lay mujj? C'est là le problème, parce que tey bari na kersa gu doxoon seen diggante dañ na, bari na wegeel gu amoon seen diggante dañ na, bari na joxante cër bu nekkoon seen diggante dañ na tey. Donc Yàlla bu leen Yàlla poussé ba ñu dem maintenant vers une confrontation directe, parce que bu boobaa kenn du ci gagner, c'est le pays qui perd.
Alors, parlons des rapports également. Xam nga ni fan yi passé, Pape Malick Ndour bàyyi nañ ko mu ñibbi.